Alhamdulillah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax ak lépp luñ fi dégg, Yàlla teg ko ci suñu misaanul xasanaat, bind ko ci suñu téere liggéeyal baay. Di am mbégte bu baax ànd ak yéen ci suñu dars Matnul Axdar yi, muy téere bu am solo, téere boo xam ne ñiy tàmbalee jàng fiq ñëpp ci mazhab imam Malik, ñu ëpp ci ñoom téere bii la ñuy njëkkee. Muy téere boo xam ne képp ku ko jàng, li lay umpati ci nooy jaamoo Yàlla ci mazhabu imam Malik du bëri. Muy téere boo xam ne nettalikat yi wax nañ ni Alaaji Abdullahi Ñas dafa daan wax ni bu ma nekkaatoon ndaw téere bii rek laay jàng te dinaa taalif. Muy téere bu siiw bu ñëpp xam, ki ko taalif di ku siiw ku ñëpp xam, muy as-Seydi as Cheikh Abu Zeyd Abdurrahman Ibnu Muhammad Saghir al Akhdari. Cheikh Abdurrahman lañ ko gën a miinee. Wax nañ ni lu tax Akhdari bi di ñëw ci turam mooy dëkk bu mu dëkk moo am doj bu ñuy wax Jabalul Akhdar, ñu koy dàkkantele dëkk boobu naan ko Abdurrahman al Akhdari. Moom Seydi Abdurrahman mu ngi gane àdduna ci hijriya, mooy ci gàddaay yonent bi 918, génne àdduna 900 ci atam 983. Bu dee ci miladiya mu ngi gane àdduna ci atam 1512, génne àdduna 1575. Naa ñu bañ a guddal ci muqaddima bi, mu tàmbalee téereem bi comme nu ñu bari tàmbalee seen téere, mooy bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi boo koy wax, bu dee ni jëf la mooy maa ngi tàmbalee sama jëf ci turu Yàlla, bu dee wax la mooy maa ngi tàmbalee sama wax ci turu Yàlla, lépp looy def mooy maa ngi tàmbalee lii may def ni ci turu Yàlla. Te xadis bi dafa wax ni lépp lu waaye def tàmbalewut ko turu Yàlla, barke bi dafay dagg. Bismillahi maa ngi tàmbalee sama wax ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi xéewalaakoon ñëpp ci àdduniya, Yàlla nañ ci Yàlla may ba ñu doyal. Arrahimi, Yàlla mi xéewalaakoon ñu ko soob ci àllaaxira, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla julli ala seydina ci suñu sang Muhammadin Muhammad, wa alihi ak ci ñoñam, wa soxbihi ak ci àndoorami, wa sallamatum sëlmal. Baatu aali nag ak ahlu, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu yaatu, mooy ñan ñooy waa kër yonent bi, ñan ñooy ahlul bayti ak ñan ñooy ahlul bayti. Alhamdulillahi, mboolem xaaju cant yépp ñeel na Yàlla. Rabbil alamin, Yàlla mi borom mbindeef yi. Xaaju cant yi ñeent: bu jugee ci Yàlla dellu ci Yàlla, bu jugee ci Yàlla jëm ci jaamam, bu jugee ci jaam jëm ci moromu jaam, bu jugee ci jaam jëm ci Yàlla, yépp Yàlla la ñeel. Baay nee na lépp lu dut Yàlla ci aalam bi la bokk, kon Yàlla rek moo génn aalam bi. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, mboolem xaaju cant yépp ñeel na Yàlla mi borom mbindeef yépp. Wasalaatu, Yàlla na Yàlla julli, wala Yàlla na julli bi nekk, wasalaam ak sëlmal ala seydina ci suñu sang Muhammadin Muhammad, xaatamin nabiyina, kii kasse ñi ñu soloo ñi, wa imaamil mursalina, tey njiital ñi ñu yónni ñi. Annabi mooy koo xam ne Yàlla daf ko xamal ci jamono yonent yi muy am, waaye yónniwut ko ci kenn. Mursal wala ar rasul mooy koo xam ne Yàlla daf ko xamal ba pare yónni ko. Borom téere bi ne awwalu maa yajibu, li njëkk a war alal mukallafi ci ku majeur. Mukallaf mooy koo xam ne commencé na gént wala karawu pokotaan ak naq feeñ ci moom, boole ci mu am xel, boole ci wooteeg lislaam ak sa ci moom.
Ibnu Ashir noonu la ko jàngalee, mu ne mukallaf mooy koo xam ne commencé na gént te am na xel te wooteeg lislaam agsi na ci moom. Bu dee ci at di gën a siiw mooy 18 ans, am na ñu ne 17 ans, am na sax ñu wax 12 ans, waaye nag ñooñu ñu néew lañu. Kon li gën a siiw mooy 18 ans. Li njëkk war ci ku mukallaf mooy tasxiixu imaanihi, mu beesalaat gëm yàllam, summa maarifatu, topp mu xamlu maa yuslihu, lépp luy yéwénal bihi ci moom farda aynihi, farata yi ñu gàll ci loosom. Farata yi ñaari xaaj la, dafa am fardul ayni am fardul kifaaya. Fardul ayni mooy lépp loo xam ne farata la te kenn mënu la ko defal, yow rek yaa ko mën defal sa bopp, lu mel ni julli ak woor. Fardul kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ña ca des. Borom téere bi ne nag li njëkk a war ci mukallaf bi mooy mu xam naka lay yéwénalee farata yi ñu teg ci loosom. Mu indi ci ay misaal nekk ahkaami solaati, lu mel ni attey julli, wa tahaarati ak attey laab, wa siyaami ak attey koor. Jullit bi war na góorgóorlu ba xam yii Yàlla teg ci kawam naka lañ koy defee, lan moo koy yàq ak lan moo koy defar. Wa yajibu alayhi, war na ci mukallaf bi an yuxaafida ala xududillahi, mu sàmm wante ak dëelu Yàlla yi, mooy frontière Yàlla yi. Wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, mu taxaw ci digle yi te bàyyi tere yi. Loolu mooy sàmm frontière Yàlla. Fu la Yàlla yemloo nga yem foofu, sàmm ndigal yépp ba def ko, moytu tere yépp ba bàyyi ko. Waaye Tuuba ilallaahi, mu tuub dellu ci Yàlla subhanahu, tudd naak sellam, qabla an yasxata alayhi, njëkk merub Yàlla di wàcc ci kawam. Wa shurutu tawbati, sartay tuub mooy an nadamu, rëccu, ala ma faata, ci li paase, wa niyatu, te mu yéene ni allaa yacuuda, du delluwaat mukk, ila zanbin, ci bàkkaar bi, fii ma baqiya min umurihi, li des ci dundam lépp. Wa an yatruka, mu bàyyi almasiyata, mooy Yàlla bi, fii saatiha, ci saasi, in kaana mutalabisan biha, donte dafa nekkoon aji taqoo bàkkaar bi. Lim la ci bëgg a wax mooy bu doon ni yaa ngi tux, nga taal benn cigarette, sa xel dem ci Yàlla, dangay fay cigarette boobu, waaye doo wax ni damay tux bii ba mu jeex ma door a bàyyi tux boobu, danga koy fay nga bañ ko àggali. Bu doon ni yaa ngi wax lu dul dëgg, sa xel dellu ci Yàlla, doo wax ni damay wax lii ba noppi door a bàyyi wax lu dul dëgg, dangay noppi doo àggali wax jooju. Moom lay wax ni nga bàyyi bàkkaar bi ci saasi, donte la da nga nekkoon di aji taqoo ak moom. Wala yaxillu lahu, du dagan ci mukallaf bi, an yu axira tawba, mu yéexee tuub. Wala yaquula, warut wax itam, xatta yahdiyani Allaahu, damay xaar rekk ba Yàlla jubal ma. Fa innahu, naka wax jooju, min alaamaati shoqaa'i, màndargam texee di la, wal xidlaani, ak gecceluk Yàlla, mooy Yàlla bërgal la du faale sa dara, wa tamsil basirati, ak gëmm bëtub xol. Bu waxee ni wala yaxillu lahu an yu axira tawba, warut ci jullit bi mu yéexee tuub, ndax loolu dafay mel ni tooñ bi nga tooñ Yàlla dérangé wu la. Wala yaquula, du wax mukk itam, xataa yahdiyani Allaahu, damay xaar ba Yàlla jubal ma, ndax dafa am ñoo xam ne saa yoo leen di yedd dañ naan ah Yàlla moo namm ci man lii, waaye bis bu Yàlla bëggee ma jub damay jub. Borom téere bi nee ni loolu màndarga boobu min alaamaati shaqaay, bokk na ci siiñu texee di, wal xidlaani, ak Yàlla dootul faale dara, bërgël la, wa tamsil basirati, ak gëmm bëtub xol. Gëmm bëtub xol nag li koy indi mooy bàkkaar yu bari. Moom la alquran di wax ni kallaa barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibun. Nit ki bu defee bàkkaar dañ koy may benn temps, bu tuubee ñu effacé ko, waaye bu Tuuba dañ koy def benn tomb bu ñuul ci xolam.
Su yàggee nag ba loolu bari ci xol bi, bu xol bi gëmmee rek dafay mujjee nekk nit ku féttéerlu, koo xam ne du def lu baax daf koy jafe, def lu bon yomb ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa yajibu alayhi, war na ci mukallaf bi, hifzu lisaanihi, mu surveiller làmmiñam, minal fahshaa'i, ci ñaawteef, wal kalaamil qabihi, ak wax ju bon. Jullit bi war na surveiller làmmiñam ba du wax lu ñaaw, du wax lu bon. Wa aymaani talaaqi, ak giñ ci pase. Lislaam dafa tere waat, rawatina ngay waat ci goreel jaam wala ci fase sa soxna. Fase bi nag bu fekkee ni danga ko aj ci lu ñu xam, lu mel ni bu subaa bu tawut ma fase sama soxna, bu subaa bu journée bi jeexee tawut rek fase bi dafay tàbbi. Su fekkee danga ko aj ci lu ñu xamut nag, loolu de boobaa fase bi dafay tàbbi ci saasi. Jullit bi war na ko moytu. Wa intixaaril muslimi, ak di gëdd jullit, wa ihanatihi, wala di ko doyadal, wa sabbihi, wala di ko saaga, wa taxwifihi, wala nga koy ragalloo di ko menacé, fii xayri xaqin shar'in, ci loo xam ne du ko jag sharia, nga koy menacé loo xam ne yoonu sharia nekku ci, juste pour mu ragal la rek, loolu jullit daf ko war a moytu. Boo koy tëkku da ngay wax ni Yàlla bëggut lii, nee na ku def li mu def la lii. Wa yajibu alayhi, war na ci mukallaf bi, xifzu basarihi, mu surveiller bëtam, mina nazari ilal xaraami, ci xool jëm ci lu xaraam. Bët lu ci ëpp bu gisut xel bi du liggéey léegoo léeg, waaye lu xaraam boo ko xoolee rek mun na la xemeem loo def ko. Wala yaxillu lahu, du dagan ci jullit bi, an yanzura, mu xool, ila muslimin, jëm ci benn jullit, bi nazoratin, ci xool boo xam ne tuzihi, dana lor jullit boobu. Mu mel ni sa mbokku jullit jëm ci njuumte nga seetaan ko, yaa ngi koy xool bët bu koy lor. Mu mel ni sa mbokku jullit bari kersa lool, ba buy lekk boo ko xoolee dafay rus ba du mën a lekk, mu war a lekk nga ñëw tiim ko, yaa ngi koy lor. Illa an yakuna fasiqan, lu dut nag kooku nekk fasiq. Fasiq mooy koo xam ne dafay def bàkkaar te du ko nëbb, mooy ku féeteerlu. Fa yajibu hijraanuhu, kooku dafay war nga gàddaay ko. Bi maanaa koo xam ne jikkoom dafa yàqu te boo ko jegee mënuloo ko defar te mun na am mu yàq la, kooku dafay jar nga gàddaay ko, nga bàyyi ko. Wa yajibu alayhi, war na ci mukallaf bi, hifzu jamii, mu sàmm mboolem jawaarihi, cëram yépp, mastataa, kémtulaay kàttanam. Nit dafa war a sàmm cëram lépp. Wa an yuhibba lillaahi, buy bëgg mu bëgg ngir Yàlla.
Wa yubghida lahu, buy bañ mu bañ ngir Yàlla.
Wa yarda lahu, buy gërëm mu gërëm ngir Yàlla. Wa yaxdaba lahu, buy critiquer mu critiquer ngir Yàlla. Bi maanaam képp koy bëgg, bëgg ko ni dafa bëgg ni Yàlla mel, képp koy bañ, bañ ko ni dafa mel ni Yàlla bañ. Noonu la ñu bëggee nit. Booy critiquer itam, critiquer jëfu nit ki ni kii def na te Yàlla bëggut lii, waaye xool nit bañ ko rek di ko critiquer comme ça, loolu lislaam daf koy bañ. Wa ya'mura, mu digle, bil ma'rufi, ci lu baax, wa yanha, mu tere, anil munkari, ci ñaawteef. Loolu mooy rôlu jullit, ndax lislaam dafay wax ni yéenay xeet wi gën bi génnee ci yeneen xeet yi ci nit ñépp, ndax da ngeen di digle lu baax tey tere lu bon. Kon ñu déggee ci ni buñ demee ba digleetuñu lu baax tere lu bon rek, mun na am ñu xaw a tolloo ak yeneen xeet yi. Moom lay wax ni wa yaxrumu alayhi, jullit bi war na xaraamal ci boppam alkadibu, fen, wal xiibatu, ak jëw, wa namimatu, ak rambaaj, wal kibru, ak rëy, wal ujbu, ak yéem sa bopp. Baay Ñas dafay wax ni nit buy wax te li mu wax dëgg la, waaye moom mi ko wax gëmu ko, dañ koy bind comme fenkat. Jaxase ay nit mooy di ñëw di wax ci kii lu ñaaw, Dem wax ci keneen lu ñaaw ba ñoom ñaar dootuñu juboo. Jëw mooy ngay wax ci nit loo xam ne doonte dëgg la waaye neexut ko, wala yow ku la ko defoon du la neex. Yonent bi nee na loolu mooy jëw. Waaye su fekkee nag li ngay wax du dëgg, loolu moom fen lañ koy tuddee. Kon téere bi muqaddima bi lu am solo la, lu mot a bàyyi xel la. War riyaa ak ngistal. Jullit dafa war a moytu ngistal. Lépp looy def bëgg nga nit ñi gis ko tàggale ci. Wa sumatu ak déggatu. Lépp looy def wala lépp looy wax bëgg nga nit ñi dégg ko ba tàggale ci. Wala xasadu ak keñaan. Wal buxdu ak soxor. Wa ru'yatul fadli alal xayri ak xool bëtu ngëneel ci boppam, maanaam jàpp ni yow yaa gën diw. Loolu mooy xool bëtu ngëneel ci keneen. Loolu ci rëy la yóbbee nit ki. Ak li daloon Iblis rek ba mu sujootulul Aadama, ñu ne lu tax sujootoo, mu ne ndax man ci leer lañ ma bind, kii ci ban lañ ko bind. Kon moom xool na bëtu ngëneel boppam ci kaw Aadama. Wala xamzu ak piis, wala lamzu ak regeju, bi maanaam ngay piis nit ci sa bët wala sa làmmiñ ngir jëw keneen, lislaam daf ko xaraamal comme ni ko saar bi waxee, waylun li kulli humazatin lumaza. Wal abasu ak fo, wa suxriyatu ak reetaan nit reetaanu ndokku, wa zina ak njaaloo, wa nazaru ilal ajnabiyati ak di xool ci jigéenu jàmbur di bànneexu ci jëmmam ji, maanaam di xool jigéenu jàmbur ni koo xam ne du sa yaay du sa sœur ak yu demee noonu. Moom lay wax ni wa nazaru ngay xool ilal ajnabiyati ci jigéenu jàmbur, wa talazzatu ngay bànneexu bi kalaamiha ci ay kàddoom. Loolu yëpp dafa xaraam ci jullit bi. Wa aklu amwaali naasi, wala ngay lekk alalu nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci ludut seen teeg bakkan. Wal aklu bi shafaati ak ngay lekk ci ràmmu, intervention nga ciy lekk, maanaam intervention boo xam ne mënoo nga ko régler kayit bi mu soxla te doo ci dépenser dara, waaye yow nga bëgg ci am dara rek di ko ko laaj, loolu lislaam bëgg ko. Aw bi diini, wala ngay lekk ci turu diine.
Wa taaxiiru solaati, wala nga yéexee julli an awqaatiha ci ay waxtoom.
Wala yaxillu lahu, du dagan ci mukallaf bi soxbatu fasiqin, muy ànd ak fasiq. Fasiq mooy koo xam ne dafay def bàkkaar du ko nëbb. Bu fekkee boo ko jegee mënuloo ko defar, bul ko jege balaa mu lay yàq. Wala mu jaalasatahu, waruloo toogaale ak moom itam bi xayri daruratin, ci ludut benn ngànt. Ngànt nag léegoo-léeg mu am te doo ci mun dara, lu mel ni ñu invité le invité ko, wala ngeen bokk oto, wala sax ngeen dëkk benn kër. Wala yatlubu rida al maxluqiina bi suxutil xaaliqi, jullit bi warut sàkku ngir mànde ñu ñu bind ñi ci mooy ki leen bind. Jullit nga xool li neex mbindeef ba ngay def lu naqari ki leen bind, jullit bi waru ko def. Qaala llaahu, ndax Yàlla wax na subhaanahu, tudd naa sellam, wallaahu wa rasuluhu, Yàlla ak ab yonentam, a xaqu an yurduhu, moo gën a yey ci nga gërëmloo ko, in kaanu muminin, ndéem gëm ngeen Yàlla. Wa qaala alayhi salaamu, yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallama, la taata, déet ak topp, li maxluqin, ci ku ñu bind, fi masiyatil xaaliqi, ci mooy aji bind ji. Wala yaxillu lahu, du dagan ci mukallaf bi, an yafala fi'lan, mu jëf benn jëf, xataa ya'lama, lu dut ba mu xamee ni hukmallaahi, atteb Yàlla, fii ci jëf jooju. Jullit bi lépp lu muy def dafa war a xam nan la ko Yàlla bëggee ak lan la ci Yàlla wax mu door ko def. Wa yasala, buy laaj, al ulama, na laaj boroom xam-xam yi. Wa yaqtadiya, buy roy nag, bil muttabiina li sunnati Muhammadin, na roy ñi topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci xam-xam la, lu mel ni téere zahir yi, kooku moom comme képp ku ko jàng rek mun nga ñëw laaj ko ci masala mu tontu la. Lu dut ni nag Ak caay-caayam def ci boole xam-xamam. Su boobaa yow waruloo ko laaj, ndax mun na dugal caay-caay ci lim lay jàngal. Waaye bu weesoo ni nit ku jub la, maanaam nit ku am xam-xam la, te xam-xam boole ci caay-caayam, kooku mun nga ñëw mu jàngal la téere zahir yi. Waaye nag bu roy jotee, na nga roy ñi topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Alladina mooy ñi nga xam ne yadulluuna dañu tegtale ala taatillahi ci topp Yàlla, wa yuxadiruuna ñu moytuloo nit ñi min attibaa'i cheytaani ci topp cheytaane. Wala yadda déet ngay gërëm, maanaam jullit bi warul gërëm li nafsihi boppam maa radiyahu comme ni mu gërëmee woon almuflisuuna ñu tukkus ñi. Mooy ñi nga xam ne dañu jaamu Yàlla ba sonn te Yàlla du nangu seen jaamu. Yonent bi laajoon na ko saxaaba yi, mu ne ndax xam ngeen luy ku perte? Ñu foog ni mooy ku jaay ba ngoon jot te yóbbaalul këram dara. Yonent bi ne leen déedéet, mooy ku woor ba sonn, julli ba sonn, naafila ba sonn, dem ci àllaaxira ñu jël ay tiyaabam yépp fayee ko ñeneen, moom mu mujjee sànku. Loolu nag li ci gën a gaaw mooy ngay tooñ sa mbokku jullit wala mbindeef bu munte nekk, wala ngay gis sa bopp ci sa jëf. Lu jara moytu la ci jullit, gis sa bopp ci sa jëf. Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne ba at sànku na amaarahum seen ak dund fi xayri taatillahi ci lu dul topp Yàlla taala Yàlla mu kawe mi. Fa yaa xasaratahum maa ngi woo seen ak perte, wa yaa tuula bukaayihim maa ngi woo seen jooyu yàgg yawmal qiyaamati ci bésu pénc. Yéeféer yi bu mbugal yi mettee dañoo ne ah jullit yi day muñ moo taxoon Yàlla baal leen, ñu muñ lu yàgg, mbugal bi continuer. Ñu ne jullit yi dañ daan jooy moo tax Yàlla yërëm leen, nañu jooy ñun itam, ñu jooy jooy ba sonn ñoom yéeféer yi, Yàlla du leen faale. Loolu la borom téere bi di wax ni maa ngi woo seen ak perte, maa ngi woo seen jooy yu yàgg. Nasalullaha ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu tudd naak sellam an yuwaffiqanaa mu dëppale ñu li tibaa'i ci topp sunnati nabiyina sunna suñu yenentu, wa shafiina kii suñu aji rammu, wa seydina kii suñu sang Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ fi dégg Yàlla nañ ko jëriñoo, Yàlla nañu Yàlla may kàttanu jaamu Yàlla te musal ñu ci gis suñu bopp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sante Yàlla, lépp lu ci jubadi suñu matadi la. Di ñaan Yàlla may ñu tawfiix ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Mawlana Baay Cheikh Mamadou Insa Ruhullahi.